Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk Sénégal, ñoo ngi nuyu ñëpp, di am benn leeral bu ndaw rek bu ñuy def si mbirum weer bi ak xibaar yi jugaat, imaam yi jugaat di wax ak ñeneen ñi jugaat di wax, di andi benn leeral bu ndaw di dëggal li waa commission bi wax ne weer bi feeñ na fii ci Mbitène Waalo. Ku ko gis mooy Mbay Xadi Biteye moo ko gis, di rakk si Ousmane Biteye. Man mii di wax ak yéen, man maay Ousmane Biteye. Mbay Xadi Biteye moo gis weer wi, te bi mu ko gisee tuum woo na ay nit ne leen gis naa weer wi. Ñoom it bañ ñëwee dëggal nañ ko gis weer wi ñoom comme moom ni mu ko gisee. Biñ ma ko waxee nag, man ma ne ko demal, moom mu dem ci ni naay imaamu dëkk bii ñu nekk wax ko. Naay imaamu dëkk bi moom tasaarul information bi. Bi mu ñëwee wax ma ko, ma ne ko xaaral man ma oo ñi ma xam, su ko defee ñoom ñu wax waa commission bi. Ma xam mbokk mu ñuy wax Moustapha Seck ak Abdoulaye Sall sa Kaolack, man ma oo leen wax leen information bi, ñoom ñu jox ko Maam Góor Ndiaye sa Dakar, jiite commission bi. Ñoom Maam Góor Ndiaye bi mu oo ma laaj ma information bi nu mu demee, ma ne ko li am mooy Mbay Xadi Biteye moo ko gis, di sama rakk, te góor la, am na lu ëpp 20 at, te jàng na te xam na. Bi loolu amee mu ne ma ban dëkk la dëkk? Ma ne ko Mbitène Waalo la dëkk. Mu ne ma ci fan, ban région? Ma ne ko Kaolack. Mu ne ma ban département? Ma ne ko département bu Nioro. Ban commune? Ma ne ko commune bu Taïba Niassène, Mbitène Waalo, commune bu Taïba Niassène. Loolu nag moo tax moom bi muy def déclaration ne Mbitène, ne Ousmane Biteye rakkam Mbay Xadi Biteye moo ko gis ak mbooloo. Bi mu waxee Mbitène ba pare ne Taïba Mbitène, am yeneen dëkk yu jóg ñoo xamante ni seen dëkk yi Mbitène la tudd, ñoom ñi jàpp ne ñoom lañ wax. Fekk ne ni ma ko waxee communication bi moo tax bi mu ñëwee di toog mu tudd Taïba Mbitène, fekk dama ko wax ne ko Mbitène Waalo ci commune bu Taïba Niassène. Loolu moo tax mu tudd baatab Taïba, waaye Mbitène Waalo la fii. Ala kulli xaal weer wi feeñ na. Képp koo xamante nii nag oote nga wax ci leneen lu bokkut ak loolu, amaana ñàkk xam rek la moo tax nga waxee noonu. Waaye képp koo dégg naa tam ñu ne imaamu Mbitène Waalo oote na ne weer wi feeñut. May wax ne imaam ñin biñ jotee xibaar bi dañ ko yóbbu ci naayu imaam bi, naayu imaam bi moo tasaarewul xibaar bi. Waaye ala kulli xaal weer wi moom feeñ na fii si Mbitène Waalo. Bi loolu amee ñi joxe ko xibaar bi, ñi joxe ko mu jàll. Loolu daal moo am.